Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Di leen wax ni ba ma demee ba léegi gis naa ni ngeen ma soutenir, gis naa seen drapeau bi ma yëkkati ni mu seddalee seen xol. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen baaluwaat ak bu baax a baax. Xam naa tamit sonn ngeen, bàyyiwuma kenn di taw ba caat, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ba pare di lancer waale benn message boo xamante ni bu am solo la, maanaam mooy élèves yi ñi may topp nekk jeunesse, loolu laa bëgg mooy ngeen gën a concentré wu ci seen jàng bi, ngeen gën a concentré wu bu baax a baax a baax a baax. Àdduna du foo rek. Maa ngi leen di baaluwaat ak bu baax a baax, di leen gën a remercier tamit.
Non, kii na waay wàccee téléphone bi waay.
Sama xol sedd na. Jërë ngeen jëf, kontaan naa, sama xol sedd na.
Wala question mu gaaw, question mu gaaw.
Question Maa ngi leen di ziar.
Question mu gaaw, question. Question mu gaaw, question.
Waaw, bu ko daal di defee tamit du ma fàttewaale ki nga xamante ni mooy borom li yooyu nag, King Saliou. King Saliou, waaw, jërëjëf King Saliou.
Z.
Tonton Max Adamo yéen ñëpp ku lim da ngay juum. Mia gisee Wally Seck, Sidi Diop, Pape Diouf, ñëpp képp koo xamante ni Sénégalais la te doomu Sénégal mooy daw sa yaram. Yéen ñëpp Bamba Sarr moom tamit jërë ngeen jëf, kontaan naa, sama xol sedd na. Xam ngeen waaw, su ma limee damay juum.
Gars yi noppi leen s'il vous plaît, gars yi ñu déglu waay.
Su ma limee damay juum, maa leen di ziar.
Question, question.
Wally Ballago maa leen di jërë ngeen jëf.
Gambie, Gambie.
Waaw, du ma fàtte sama Gambien yi, waa États-Unis tamit du ma leen fàtte, maa ngi gërëm àdduna bi yëpp.
Kiné Ndiaye dëgg neexul ñii li ñu waxoon yëpp def nañ ko. Série Bass Thioung ngi noonu, madame Ndiaye. Xama jëm wax borom bi moom ñaata la. Njaay ngi noonu, Njaay jaata Njaay séeri Bass Thioung xale baa ngi nii gën a belli gën a foos. Nee naa leen dëkk bi moo fi ëppale ay abal. Ndeyu Fatou Ndiaye gisoo ko nii rakk ji la. Sénégal moo fi ëppale abal. Sénégal ba Sénégal kii mooy l'international. Xale yaa ngi koy sëkkatoo. May leen ko, may leen ko mu ñëw. Waaw waaw, moo Kiné Ndiaye, xoolal Kiné Ndiaye yow. Waaw waaw, Pape Ndiaye lii rek ndam la. Mbir mel na ni yaa xewle, ñëpp a ngi la sëppatoo. Xoolal lii. Waaw waaw waaw, Kiné Ndiaye, Kiné Ndiaye, Kiné Ndiaye boo koy dee ñu koy dégg, boo ko dee rek dégg nañ ko. Série Bass Thioung ambianceur. Série Papa Ndiaye ambianceur may ko mu ñëw, may leen ko. Waaw, may ko jël jël jël. Yow coupé téléphone bi star bi ñëw na. Pape Ndiaye boo bëggee ma jox la sama place. Xoolal si suma loo bi da bëgg a dugg, xanaa sañu ko de.
Xanaa VIP sañoo dugg si mbox loo bi de, sañoo ko def xanaa. Xanaa sañoo mën a seen nii de. Man may leen ko waaye yow yaay sama star waay. Déggal li Séeri Bassirou Papa na ambianceur. Xoolal ki ne Ndiaye doomu ndeyam. Nee na ñaar ñii diggante lundi ak mardi la, benn bis doxul seen diggante. Nee naa la Fatou Ndiaye ngi ni Séeri Papa na ambiance. Waaw waaw, may leen ko mu dem soto bi. Xaalis leen lu yaatu. May leen ko mu ñëw. Sama art waaw waaw, xoolal xale bi la mu sañse yow. Xoolal la mu gaare, xoolal la mu gaare. Xoolal la mu gaare. Mbay duul. Mbay duul mbay. Mbay. Waaw Kiné Ndiaye. Kiné Ndiaye ba tey ba kontaan nga. Sa xol sedd na. Déggal lii. Xoolal fii.
Mais Kiné Ndiaye, tu es qui?
Kiné Ndiaye bu dugg doy la gudd. Ah déet nag Kiné Ndiaye. Xaja kam jaar, xaja kam jaar. Seen bas day jaar, xaja kam jaar.
Taxaw da nga wax moom. Fatou Ndiaye. Nee na 8000. Fatou Ndiaye. Wàccal wàccal dama lay wax. Wàccal bi fii. Nee na
Yaa tekki ci fala barki yoon.
Fatou Ndiaye.
Kiné Ndiaye.
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye bu dem bàyyi ñu de amuñu ci seet.
Oh.
Fatou. Eh taxawulu. Yow moom sànq da nga ñu doon duñu dugg. Maa ngi daal taxaw.
Ñett yi buñ ci taxawalee benn rek da ngay motal.
Ñëwal nii, ñëwal nii. Chéri Batul, regarde-moi.
Nañu lijjantil nag, lii dafa ñaaw. Lii moom dafa ñun ñu am bu ñu ñibbee ñu am t-shirt moom xaw ma.
Ah Chéri Batul.
Déedéet, ñun dañoo bëgg dem gis Bousso, dañoo bëgg dem. Fatou, ñun dem rek lañ gis. Dimbal leen ñu waay.
May ma Bassirou mi ngi ñëw, dañuy def fii nii benn mini concert pour Mame Bousso. Ni Fatou sànq ba tey mi ngi woote ay bus, amuñu bus. Léegi ndax di ngeen ñu mën a xaar fii ñu dem vite fait ñëwaat bu fekkee arrangé.
Ah loolu moom du yàggul wala du yàgg.
Loolu rek moo fi sës parce que wut nañ wutal nañ leen bus ba sonn, heure bii bus da nga koy programme.
Mais lan la ki di wax?
Ñu fa def une heure de temps.
Parce que instant yi oto ñu ngi woote bus mais 16 heures la war a ñëw.
Ñu ngi woote boobu ba tey.
Moom egsi na de, moom egsi na xam naa.
Egsi na moom. Yéen a tax ñii quitté wuñu boobu ba tey parce que bëgguñu leen fi bàyyi mais.
Ah mais.
Waaw c'est ça, mënoo leen ñëw ba fii ñu leen fi bàyyi.
Mais mënoon ngeen préciser que ne t-shirt yi buñ ko amulee duñu yegg.
S'il te plaît.
Mënoon ngeen ko préciser démb Fatou Ndiaye waxul loolu si na ba yaa mel ni.
Ndeysaan l'international. Ana Fatou. Ana Fatou. Ana Fatou.
Fatou waroon nañu ko wax démb bi la.
Ana Fatou.
Ñu ne ñoo ko tey lépp ñun ñoo ko tey.